Asalaamaaleykum am chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte comme ni ñu ko defee à chaque fois wala chaque jeudi, seen émission bu mag bii di Au cœur de l'actualité, au cœur de l'actu. Chaque jeudi rek bu 20h daal di jotee, ñu leen di dégtal seen émission bu mag bii. Ba tax na ñuy daal di dalal koo xam ne rek ab ndaanaan la ci domaine bi nga xam ne ci la daal di nekk, moo xam ci wàllu politique ak bu mu mënti doon rek. Ndiki tey ñu leen dalal Saa Wolof. Tey nag mu lañ daal di dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne rek moom mooy actualité politique bi. Di ziar bu baax a baax ñi nga xam ne rek à chaque fois dañuy bàyyi xel ci suñu ay programme. Saa, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, soxna si, di nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaan borom bi mu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ.
Allahumma amin.
Ba luñ fi wax rek ñu mën cee jële njariñ. Bismillah.
Incha Allah. Merci beaucoup Saa ci sa disponibilité. Di jaajëfal bu baax a baax ñëpp rek. Ñu daal dugg très rapidement ci li nga xam ne rek moom mooy bili waxtaan, dooree ko ci nomination yees yi nga xam ne rek def nañ ko ndiki démb ca conseil des ministres bi. Ñu nemmeeku ci Dame Mbodj, Aïda Mbodj ak ki nga xam ne capitaine Touré, ainsi de suite. Nomination yi takku na lool, mais ñi ci gën a ràññee ñu nekk ay allié wu le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Mu bëri ay polémique loolu. Ban jàngat nga def ci yooyu les nominations?
Polémique yu mel nan? Polémique yi laay jàngat wala nomination yi?
Non, nomination yi ngay jàngat et aussi nga répondre ale ci polémique.
Déet, non, polémique yi yaa ma koy wax. Bu fekkee nomination yi, yaakaar naa partage de responsabilité la. Non comme li nit yi di wax, partage du gâteau wala nangam nangam, parce que nag wax ca teel mujj gu rafet. Xam nga koo xam ne mi ngi la ba 48 heures de jour du scrutin, mi ngi ne ku yaakaar ne dañuy sédd partage du gâteau la wala lu ñuy séddale wala nangam ak nangam, amu fi.
Nguuru amu fi.
Voilà, moo tax bi ma déggee Dame Mbodj taxawoon di wax. Wax ja di ma saamandaay. Xam nga luy saamandaay?
Déedéet.
Saamandaay mooy niru mbir ba muy benn. Wax ja di ma saamandaay, pourquoi pas man wala nangam nangam ak yooyu. Dama ne nag mbir mi nag faaw ñu xam ne bu fekkee ne ëpp mérite ngay wax rek, mënoo am ëpp mérite ba ëpp mérite ñi faatu wala ñi faatule wala ñi ñu tëj kaso ñu yàgg fa ba nangam ak nangam. Yaakaar naa ku ñuy wax
mi da doon wax ne.
Bon, en tout cas li ëpp lu ci nit ñi déggee loolu la. Boo xoolee noonu projet bi sax, dañ doon jël naan ku mel ni Dame Mbodj lu tee mënuta lii lii nit ñi jox nangam nag, après ñu jox leen. Léegi nga déggaat ñu naan partage di gâteau. Kon moo lay xamal ne gis nga boo waxee benn mbir, lu ci ëpp say noon ñoo ci glorifié wu. Say soppe di ci xaw a néew luñ ciy wax rek. Bay boo nga xoolaat li ngay wax. Moom nag dem na ba xamal ko boppam. Toogaat transformé wu beneen lanceur d'alerte, jógaat di kii. Mais bon, moo tax li nomination yi di kii yëpp, xam nga mbir li nga xaar bañ jox la ko mooy ëpp solo. Tey ñi nga xam ne ñoom lañ jox ñëpp, boo xoolee da ngay gis nit ñi yëg-yëg biñ ci am, waa diw de nangam nangam. Pourtant poste daam da ngay gis gars yi dañ ci jaar jàll, wala sax nga dégg ñu naan moom nangam la, te alors ñu ngi ko jox fay, te pourtant liñ ko jox ku ko mën la nag, wax dëgg Yàlla am. Ba pare dafay niroog profilam ak li mel ni la ñu fa teg, nga xam ne surtout li mu doon dénoncé, te foofu bu ñuy wax pëcc xoo ak yàq alalu askan wi, scandale. Non, maanaam jam ñaajo la samp.
Maanaam l'homme qu'il faut à la place.
Waaw, maa la ko wax. Bu fekkee ne ci côté li mu jàng nag ak loolu, mais nañu bàyyi xel ne Mamadou Dia jàngalekat la woon comme Dame Mbodj. Te gis nga résultat yi mu def, te Dame Mbodj kenn mënu laa wax ne amut fullaak fit ak fullaak fayda. Moo tax loolu ñu ko joxit kii, mais daal toogoon ba mbir mi ñëw ngay bañ a wax lu ni niiru, parce que nag mbir mi du partage di gâteau, partage de responsabilité la. Dama yaakaar ne xam nga man bu ma gisee ñenn ñi di xëccoo poste wala dara, man daf may jaaxal. Sénégal gii nga xam ne ay ressources yu dul jeex la am, ressource naturelle yu dul jeex, suuf si ne béy neex a bayee, bu ñu waxee ba teg réew mi ci yoon. Yaakaar naa bu réew mi tegee ci yoon, man Saa Wolof day xaj na nag, xaj na li sama njàng soriwut comme seen njàng yi, waaye man day nekk ci privé bi ma gënal fuuf. Ndax yaakaar naa réew mi bu doxee, nekk fi milliardaire dana yomb lool. Milliards yu lew nag laa wax.
Voilà. Voilà, ci pàccoo boobu lay ñëw, parce que loolu moom mooy polémique bi nga xam ni moom nga ma doon laaj tantôt. Pàccoo national, dañoo jël seen ay alliés rangale leen, ki ci mel ni Toussaint Manga, ki ci mel ni Aïda Mbodj, tantôt ma ngi koy wax, ak ki ci capitaine Touré. Maanaam daal ñi nga xam ne jàppale nañ leen ci projet bi, ñoom la ñu fësal, ñoom la ñu jiital.
Waa, ci foofu.
Waay.
Xam nga nag, man dama daan wax Ma ne dama daan wax na waaw, mais ñooñu nag suñ demee ba opposant nag du wax gis dara lu muy ŋàññi, ñun ba waa Sénégal bay boo ñu tuxu, parce que loolu mooy rôle opposant.
Loolu tamit opposants yi ñu ngi koy wax.
Ah, ñoom dañ leen a anesthésier di, maanaam dañ leen a, maanaam daa mel ni dañ leen a dóor yat ñu gëlëm.
Faaw ñu tel-teli am lu ñuy wax nag, yenn saa yi xaw a jël tuuti ci am lu ñuy wax, mënta ñàkk. Mais li ñuy wax, xam nga tamit buñ ko waxee ñun fi la ñuy fekk. Parce que am nañu tontu yi. Léegi bu fekkoon da nga ma indil ñaari sénégalais, ñaar ñëpp am compétence. Man dama bëgg ci poste yi ñu joxe yëpp, ñu ne ma Fatima Mbengue amul compétence bi.
Fatima Mbengue,
Wala ñu ne ma Marème Soda Ndiaye amul compétence, wala ñu ne la Dame Mbodj amul compétence, wala wala wala. Léegi une fois ñu am compétence bi, kon compétence ak compétence ñoo daje. Léegi nag bu ñaari compétence dajee, waa bi réew mi di tàkk, jël position jot, ñëpp xam nañ ki fi newoon li mu fi nekk du dëgg du yoon. Waa Dame Mbodj mi jóg di kaas, di wax dëgg, di défendre dëgg, nekkal dëgg, wala Pape Alé Niang mi nekkal dëgg.
Pape Alé.
Te ñooñu boo leen gisee duñ faraluñu Ousmane Sonko, duñu ay militant Ousmane Sonko, dañu jógoon, booy xool sax défendre ñu Ousmane Sonko. Seen bopp lañ doon défendre, parce que li wolof di wax, boo gisee tan di yàpp yàpp sa bopp morom, dawal dàq, xam ne sa bopp lay yàpp. Loolu mooy dëgg, parce que buñ bàyyi woon ba loolu jàll tey, ñun bu ñu paree ay jaam la ñuy nekk. Kon kenn ku nekk sa bopp nga doon défendre, parce que Sénégal nga doon défendre. Léegi kooku jóg ca ba mu jotee di Sénégal jaral ko. Léegi boo tegee ku compétent, fekk moom mu compétent, ñoom ñaar kan moo ëpp mérite ci jël ko? Ki nga xam ne bu réew mi jot naree tàkk mu taxaw soppali ko soldat, défendre li mu war a défendre, yamale bakkanam faatu ci ak mu bañ cee faatu. Moo ki toogoon ne xiim dugg ci ronal gi ñi mewut a sëqat. Bu ñu yamee compétence égale, kan nga war a jox?
Ki nga xam ne xeex na.
Voilà, jeex na, mooy li am.
Pour libérer Sénégal.
Mooy li am, yaa ko wax. Waaw, ñooñu nag dañuy xataraayu. On le souhaite le bon xataraayu.
Ah déet, mais dañoo nemmeeku que ne ab yàkkamti lañu gis ci ñenn ñi, parce que gis nañ ni régime actuel 2 mois dong la defagul pour le moment ci réew, maanaam ci bopp réew Sénégal, mais gis nañ ñu bëri ñu ngi xaar ay attentes yoo xam ni yu majeur ci ñoom.
Non, sénégalais yi en masse, lu ci ëpp ci ñoom, ñu ngi gunge pouvoir en place. Ña cay opposition nga xam ne bu doon ñoom ak ñoom projet bi du yegg si fii, wala ñenn ñu bu doon ñoom ba léegi Macky Sall la ngi ñuy noot. Ñooñu ñooy jéem a tay taylu. Déedéet, résultat bi ñu jàpp gis gars yi nekk ci yoon, ñu xam ne fii ak 6 mois nga commencé gis changement, commencé gis yokkute. Fii ak 2 at Sénégal, maa la ko wax, dana jóge fii mu nekk. Des na tuuti, xaw ma 5 at yi premier mandat bee jeex wala biñ ciy tegaat. Sénégal diir bu gàtt. Nit sénégalais laa wax de, waxuma ko fi ñëw di yalwaan. Te ñi fi ñëw di yalwaan sax dañ ko war a dakkal. Waaye da nga gisati sénégalais mën naa bañ a lekkati asaka, parce que gis nga Qatar gee nee ñu ko defaree ba amut ko fay lekk asaka. Qatar gee nee ñu ko defee ba mu amul du am doole ba nga xam ne coupe du monde kenn xalaatul woon mu dugg fa mu koy organiser. Sénégal dina nekk foofu. Sénégal dafa am li Qatar am, ñetti matières yi Qatar am, ba noppi am lu Qatar amut. Am suuf si ne béy soo xam ne mën nañ cee bay. Dama lay wax diggante Jilaax ak Ndengaleer ak fi ñuy wax Kipik ak Casamance, maanaam village Casamance bi nekk fii. Ci boori Sandiara ak ay Njaganjaaw ak ay Sindia.
Sindia.
Diggante boobu képp mën naa defar réew mi. Gis nga bu ñu waxee ñee ñu nga xam ne dañoo jël ay 600 hectares di leen jox, ñii 400 hectares, ñii 300 hectares, comme tel que Babacar Ngom wala nangam. Man dama d'accord, mën nañoo jox suuf si ku ko mën a bay, mais jël suuf nga di ko moom dab abadan la d'accordut. Gis nga bis bu ñu jëlee suuf si teg ko ci yoon, bay ko niñ ko war a bayee, Sénégal nit dootu fi lekk asaka. Résultat boobu ñuy xool, nga yoroon ci dëkk di ko doxal, xam li tee nga doxal ko, jël alalu réew mi di ko pasar pasare, di ngalaab yenn presse yi, nga tiital leen, xoqatal leen, wala ñenn ñi nga di leen, ñii nga di leen xupp, ñenn ñi nga dal seen kaw, tëj leen, ñenn ñi nga di leen xëpp. Ñi nga doon xëpp mooy ñi nga xam ne Sénégal moom lii, est-ce que bi le pouvoir en place bi ñëwee léegi am na lu fi yokk?
Non, prix yi ba léegi.
Du fa lañ nekkoon lañ nekk.
Effectivement.
Waaye léegi ña ko nekkoon nekk, ña ko yokkoon nekk fi, dëkk bi metti ci nepp, yow yëgoo metti waaye dëkk bi. Kon moo lay xamal ne yaa quelque chose. Yow am na loo daan dunde. Gisoo fi télé yoo xam ne nii yor nañu xaalis dem bay xëccoog RTS publication, maanaam nu mu tuddati, couverture CAN. Xam nga loolu ay millions yu bari la nga koy xëccoog RTS, dëggal sa bopp, jël avocat lu nekk nga def ko. Yow pouvoir bi changé.
Ne dund gi daa cher.
Déet, déedéet, waxuma ki wax dund bi daa cher. Ñeneen ña laay wax, maanaam ñi doon xëccoog RTS pour couvrir CAN bi.
Voilà.
Pouvoir bi daanu, même pas weer nga daa déclaré ne faillite. Yaa ngi am nga lu la daan dundal lu bokkut ak lii.
Parce que bi dëkk bi mettee moom, boo ko doon yëg, kii doon wax nag mettiwaayu dëkk bi mooy ka woon ka doon kii Covid baag di ko giñ sénégalais yi. Affaire yi pare ngay metti. Man ndeyaa nañ waxante dëgg. Du yaa ngi nduggi?
Waaw.
Ok, am nay jamono boo jën seeroon na de. Xam nga dara wàññikoogut, waaye jën moom wóor na la wàññiku na.
Non, jën moom instant bi moom macha Allah.
Maanaam Waaye dama ne man doomi mool laa.
sànq rek am na ko doon ko wax.
Ci géej laa juddoo. Ma ne jën, xam nga jën lu seer la.
Dëgg la.
Maanaam da nga doon dem fee benn jënu lakk booy taxaw léegi benn coof ñu naan la 7000 lu tuuti di la ko jaay. Waaye léegi boo demee ba boo doon jënd coof léegi war cee financer 5000 wala 6000. Léegi nga mën a dem marché léegi, maanaam boo daan dem jënd jën laa wax. Yabooy bëggoon na yegg na fi di tàmbalee weesu 100. Te soxna si ñetti yabooy dërëm la daan jar. Maa fekkee.
Mais léegi mu ngi wàññi.
Keesu yabooy bu daan seer ba seer bu yeggee 5000 mooy seer na. Dem nañu ba daanaka 30 000 daf fay yegg kees gi. Waaw, bu ñu demee ba soxna si nga xam ne moo daan yóbbu, nga xam ne bu yóbboo nduggee marché 3500 yëpp ci jën la koy yemale. Waaw, bu demee ba mën cee jënd yemale ko ci 2000 wala 1500, loolu yomb wàccut. Waaw, kon njëg yaa ngi commencé wàcc ba pare yow ngay jooy.
Ok.
Kuñ yàpp.
Mais est-ce que ci denrée yi la ñuy wax? Mais Voilà, parce
waaw, non, daara yi daa non. jën bokk na ci daara yi gën a seer.
Waaw, mais xam nga ressource loo xam ni peut-être ñun amee nañ ko, mais denrée yi nga xam ne dañ koy jéggaani peut-être loolu mooy
Non, loolu danañ ci ñëw. Loolu mooy li nga xam ne nag fa la mbir mi nekk. Mooy li nga xam ne yow yaa ngi koy jéggaani te waroo koo jéggaani. Doomu aadama yi, ñun sénégalais yi dañu war a nekk ay patriote. Patriote yegg na ci new gënal la pom. Xam nga yaa ngi dégg ñu naan pomme du moromu new.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Maanaam nga complexé. Mas naa toog ak kilifa mu wax ko, ma ne ko yow mën a goo xeex. Mu ne ma ne ko yow xam nga fur wi bii di new nga xam ne yow moom nga am. La nga xam ne moo jóge tugal tubaab yi def ci sa bopp yow moom ngay ndamoo toog naan pomme du xam nga man soxna man fi ne ni bàyyi naa lekk pomme.
Ah bon?
Maanaam du ma koy jënd. Maanaam bañuma ko, mais loolu tax na man jëndatuma pomme, jaratul sama xaalis. New laay lekk.
Yaras boobu ngay bañ.
Waaw, yaras laay bañ, mooy complexe. New laay lekk. Te nag li pomme man ci yow, new mën na ko ci lu ko ëpp.
Ok.
Ñoo bokk tur sax, yaakaar naa ñoom pomme di Kayoor lañ koy wooye, ñoom tubaab yi, ñoom ñu ko amul. Te pomme dafa am leneen, new moomu daa am leneen lu mu kii, da nga mën a lekk ci ñam bi. Mën nga koo def enk lekk, waaye xoox ba boo ko tojee ay li nekk ci biir gerte googu, dama koy bañ a wax charlatan yi dégg ko di ko wal di am luñ ciy liggéey.
Di am luñ ciy def.
Luñ ciy liggéey. Xam naa ne daal góor gu bëgg a am ngóora, bëgg lépp yi doy, moom dee ko faral di bari te mi ngi fii ci booru ngaay, booy ñëw 100 mbuus gi ngay jënd nii. Ak yeneen ak yeneen sump yi ngay gis.
Am na ay ingrédients.
Xam nga sump li mu yor ci gerte gi ci biir sump bi. Est-ce que xam nga ne diw gi ci nekk ni mu amee solo? Moo gën diwu gerte, te diwu gerte bokk na ci gën.
Dëgg la.
Ci diw ji huile arachide ak huile d'olive ak huile diwu sump.
Diwu sump bi.
Bokk nañ ci diw yi gën ci àdduna bi. Muy diw yi gën a mën a dékku température. Léegi nag da ngay gis fii suñu gerte gi Sonacos ca jamono ya woon. Nga xam ne moom lañ daan jël nal brut bi lañ daan jël yóbbu Europe jaay. Buñ demee ñu wecc leen ko, ñu indi diw gu bon gi sol ñëw daan ñu niinal. Waaw, niin na waaye du gu baax. Léegi dem nañ ba homme d'affaires yoo xam ne ñoom it noonu la ñuy def, indi diw gu bon gi, ay xaandi lay doon ci conteneur 20 litres 20 litres. Suñ ñëwee sotti ko ci benn récipient bu rëy nga xam ne day daal di tàng ci condition yi. Boobaa lan lañ soxla? Bouchonneuse mooy li saañ kubéer ak remplisseur. Daal di ñëw nag tax seeni étiquette. Dégg naa am na ci sax bu ñu tuddee patriote léegi.
Effectivement.
Dañuy dóor rek. Dara baaxu ma ne Dara baaxu ci.
Mi ngi viral ci réseaux sociaux yi.
Diw gi ñuy lekk moo ñuy rey. Diw ga ñuy lekk moo tax ñuy dialyser ak yeneen ak yeneen nag yoo dul wax. Fruits yi nga xam ne li ñu ko amee. Waaye yow moringa mii nga xam ne mooy saab-saab. Saab-saab nga xam ne mbuum. Xam nga bu ñu jékki-jékki woon éduquer suñu njaboot. Ñun li suñu bàyyi def ci ñun, war nañ ko def suñuy doom. War nañ ko mën a def suñuy rakk. Man ba fi ma yaroo nekk fa gone jóge ci taax yi. Xam nga lu ñu fa dogal? Lu mu néew néew néew, maanaam ki masaana aye ñaari fanam, benn bi cere lay nekk. Bi ci des nag yaa xam noo koy togg, mais cere lay doon. Cere mën nga ko togg cerey mbuum. Mbuumum nduur, mbuumum caxaat, mbuumum ba basante. Bu la neexee mbuumu saab-saab. Di faj loo xam ne saab-saab tey seen produit cosmétique yii moom la tubaab yi di jël di ko defaree cosmétique. Mook mbër boof. Mbër boof fi ne nii boo ko defoon saabu tey di ko sangoo. Xoolal ma mango ji ñu yor muy yàqu.
Vinaigre mangue bi génn ci vinaigre mangue ni mu gën a bii baax ci wér gi yaram. Mango bu fuus mën nga cee defar parfum de chambre. Orange ju fuus di yàqu mën nga ci def parfum de chambre. Loolu dafa am ay mécanismes yoo xam ne fa la ñu premier ministre di woo.
Kon ci gàttal, li nga xam ne ñun ñu ngi koy maanaam bàyyee suñu réew, mën nañ ko transformer daf koy produit yoo xam ne daf ñuy jariñ.
Waaye yow, dama ne la mbuusuk caaf gu toll nii lañ lay jaayee daanaka 400. Boo demee ci grande surface yi, am na affaire yu ñu lay jaay noix xoox yooyu ñu nga xam ne moom lañ lay jaayee 5000 wala naa. Am na ci yoo xam ne gerte la, am na ci yoo xam ne xeeti chips lañ koy def mu seer ba bëgg a dee. Mango da ngay jékki-jékki gis mango boo xam ne ñu lay jaayee libre bi ak ay 4 euros wala nangam ci qualité mango yi, te yii yooyu ñooy jógee Sénégal. Te dañ koy dagg nii rek teg ko moom am na bu ses bu sase wala nangam. Loolu dañ koo mënul. Suñ jigéen ñi nga xam ne lu ne lañ mën a transformer. Soble si nga xam ne boo ko toppatoowee, wutoon ay chambre froid yii ñu def ci jam ñaajo yenn yi, boo ko yóbbu woon Lompul gi nga xam ne fa lay jóge, wala nga yóbbu ko ci yenn dëkk yi, wala nga dem Daara Jolof, xoolal li ñuy jënd ci meew. Soxna si, meewu pëndax du meew mu baax. Mu la neex jëlal nag, tàmbaleel ci nido mi gaa yi jàpp ne moo gën a lix, tàmbaleel ci moom moo gën a bon di wàcc. Pëndax meew du meew, meew ndox lay doon. Ñu am meew mu dul jeex. Mayonnaise rek am nay jamono, xaw ma léegi nii bi usines yi commencé di taxawaat, mais laata si ay Sénico yi di taxaw, 60 milliards dañ ko daan def ci par année ci mayonnaise. Loolu def nga ne jàmm la te nen ne yomb naa am ay usines yu koy defar, mën na fee nekk, ñu bàyyi doxandéem yi.
Mais loolu est-ce que nekkul ni rôle état la? Ndax parce que li ngay lim ni yëpp, c'est bien beau, Sénégal mën koo defaral boppam, mais il va falloir aussi mu am koo xam ni moom moo koy accompagner. Industrialiser mbir mi.
Industrialiser, bu fekkee da ngaa tekkil sa waa réew, xam nga APE. France la dàq produire fuuf, ëpp la matière yu mën a génne. Yow amoo loo leen jaay, xanaa coton boo fi doon am wala gerte wala nangam, te loolu du dara. Yow bu la France signélee ne la man ak yow yëpp, képp ku ciy jaay ci sa réewu morom doo fay, rey na la. Ndax yow sa réew lépp moo la koy indil, te yow amoo loo ko mu yóbbul. Maanaam boo ko dee yóbbul 10, moom mu di la yóbbul 90.
Voilà.
Kan moo perte? Yow. Sénégal am na fu mu tolloon ay avant ay jamonoy Abdou Diouf. Dañoo jëloon taxes yi, maanaam nekkul woon benn comme ni mu nekkee 18%. Dañuy ñëw ne la ah, ndox day warta am TVA, ñu teggi ko. Ne la mais courant it waruñ cee teg taxe parce que lu nit ñëpp di jariñoo la, ñu teggi ko. Ñu ne la waaw, lu mel ni tey lu luxe comme tey or wala sa ay appareillage électrique wala yu demee noonu, ñu ne ah, yii mën nañ cee teg 18%, wala ñu ne la sàngara mën nañ cee def 20%. Wala nanga affaire luxe yi, xam nga, ñu ne la yii mën nañ cee teg 20%, mais dañoo ñëw ne la yamaleel yëpp. Léegi yow nga yamal, boo yemalee yëpp doo dee. Ceeb nga xam ne ni mu teg nga teg ko ci, ndox nga def ko noonu, courant nga def ko noonu. Looloo tax boo xam nga góorgóorlu bi ak ki nga xam ne luxe la daan jënd. Xam nga bu njëkk soo daan commandé ndox Evian, ñu tegal la ci 18% wala 20%, yow borom alal nga, mën nga koo jënd. Mais bu ñu ko defalee baadoolo bi, rey nañ ko. Xam nga da ngay jékki-jékki ñu naan yokk pouvoir d'achat. Pouvoir d'achat boo ko doon yokk tey ci ñoo xam ne tey ñii ci privé bi, fonction publique matul 200 000 personnes. Boo jëlee privé bi yëpp, ñoom ñëpp bokk ñu ngi tourner autour de 600 000 personnes.
Voilà.
600 000 personnes ci 18 millions d'habitants. Mais loolu boo ko defee, kon war ngaa xam ne yow li ëpp ci baadoolo yi aju ci yow. Kon boo wàññiwut njëg, rey nga leen. Mais nag li gën a baax ba gën a baax mooy fexe bay bay li ngay dundee, te boo noppee nga koy dundee.
Te lu am solo.
Def nit ñi surtout à travers les télé. Tey xam nga yéen rek daf ciy doy exemple. Seen garab yi, lu tax ñu koy jënd? Parce que def ngeen ci un bon pub. Sa Ndiogou wala ñoom son yu suñu gisee ki man dañ koy testé, jël mbir mi, xam naa asanay seen kobaay, testé ko ci moom wala keneen ak keneen ku bëgg, ba mu wóor na leen baax na, ngeen teg ko fi. Lu ngeen di jaay mu wóor na leen baax na, du ñëpp a ngi jóg di ko jël. Te jaayoo leen ko lu yomb de.
Non.
Yaakaar naa lu mu néew néew di nga def 5000. Te nit ñaa ngi koy jënd. Waa léegi nag boo ñu ko defaloon nii tey, teg ay nutritionniste ñu ñëw fii solution.
Fii lañ ko
Voilà, ñëw fii solution.
Ci Sénégal.
Wala ñu dem RTS, wala ñu dem feneen ak feneen, di wax nit ñi ne leen boo bañatee dem kër docteur. Woykat boobu xam nga ne jamono RTS dañ naan la du bëgg ngaa gëj a seeti docteur ba, nga ne ah, ñu ne la del fóot, di bale, di lekk lu set, feebar du la yomb.
Waaye buñ la ci doon tegal yooyu, ndax bëgg ngaa gëj a seeti docteur ba nga ne waaw, ñu ne la dee lekk li nga xam ne fi nga juddoo fa la juddoo, ndax loolu tey onde yi muy dégager yow la gën a méngool que benn pomme bu jógee ci Afrique du Sud wala mu jógee feneen wala mu jógee feneen. Tey new ji ngay lekk, da ngaa war a xam ne da ngay lekk pour dund, mais dundoo pour lekk.
Voilà.
Xam nga dund pour lekk mooy lan?
Mooy lan?
Lii daal pizza la, lii benn genre ñam wu kenn xamut fu mu jógee. Maanaam nga lekk ko parce que luxe la. Luxe bi moo tax yaa ngi gis nit ñaa ngi koy kii, wala ngay naan sàngara parce que dafa neex. Yaa ngi dund pour lekk parce que loolu ngay lekk wala nga koy naan baaxut ci sa wér gi yaram. Léegi nag xam nga lan mooy lekk pour dund?
Lan mooy lekk?
Jaxute neexut, bacañte neexut, naajo neexut, wala neex na ci ñenn ñi. Nawee daanaka mooy loolu. Ah, nga xam ne lii kat neexut, waaye buñ lay pikiir neexul de.
Non non.
Waaye buñ lay joxi per ngay naan pour wér, wala ñu lay perfusionné neexul de. Léegi nag boo bañee yegg ci perfusion ak pikiir, kon del jël ci jaxatu ji ak xuluñe ji, waaye del lekk ci mbaxalu Saalum mi.
Waaw, boobu am na.
Waaye yow ngurbaan yow foo koy bàyyi? Cerey mbuum. Am na xale bu jigéen fii ci Liberté 6. Man su ma kii fa laay jënde cere mbuum.
Voilà.
Wala ma jaar jël sama palaatu mbaxalu Saalum yóbbu, damay dóor ba gàtt.
Am na solo.
Booy dóor sa ay pizza ak yaa xam. Man fast food, fast food laa ci xam, ma yàkkamti woon lool. Comme le son nom l'indique.
Voilà.
Nit ñi nañ bëgg seen bopp. Gis nga, xam nga kañ lañ doon bañal te loolu nit ñi sax comprendre nañ ko parce que affaire bi jàll na. Est-ce que président Diomaye gis nga ko muy dox ci benn luxe bi Macky Sall doon dox?
Pour le moment non.
Pour le moment non. Est-ce que am nga sens daje cortège président Diomaye? Daan nga mas ngaa gis bu Antoine Diome wala nga dégg ko?
Ouais.
Antoine Diome, bu Antoine Diome mat na bu président Diomaye ñaar. Président Diomaye, yi ma ko gis yëpp ñeenti daamar ak motard biy jiitu ak ambulance bi ci ginnaaw. Yooyu de laay gis. Te yaakaar naa du lu mu wax. Pourtant taxawul naan la session sobre Et vertueuse.
Sobre et vertueuse.
Xam nga waxu ko. Waaye da koo doxe. Ka ko waxoon nag doxewu ko. Sénégalais yi feek ñi ngi gis.
Parce que ki nga xam ne moom mooy le président Diomaye, jub jubal jubbanti la.
Maa la ko wax, loolu la wax.
Voilà.
Waaw, mu simple.
Jub jubal jubbanti.
Maa la ko wax, muy wolof yi leer. Xam nga seexante dafa ne woon liñ leen di làkki tubaab ba ngeen ba ku leen làkki tubaab ngeen jàpp ne dañ leen a fen, te fekk naa dañ leen di fen. Liñ leen di wax ci tubaab bu ñu leen ko waxee ngeen wuti yat dab leen. Loolu mooy dëgg. Nit ki bu la bëggee teg dil da lay wax ci làkk woo déggut. Moo tax man bàkk yi gaa yi yëkkati ñëpp dégg ko. Mooy wax ci.
Voilà.
Te mbir du na mu waxee, na mu defe la. Ñii bu fekkoon tey da nga leen di gis ñuy doxantoog nangam ak nangam wala seeni jabar di puukare. Kan nga ci gisagun jabaram def sorti?
Non.
Nga ni Maram Faye nga commencé fëlaale, ku nekk di ko tàmbalee di tudd ak yu demee noonu.
Te taxawala guñ ab fondation parce que loolu lañ
Waaye dañ koo ñemee seen fondation na nekk seen borom kër.
Loolu la ñu nemmeeku woon ci régime yi
Ma ne fondation, ñoom seen fondation na nekk seen borom kër. Ñun soxla wuñ leen na gis. Li ñuy sol di sañse nañ ko won président Diomaye wala premier ministre Ousmane Sonko. Ñun bëgguñ leen a xam.
Voilà.
Xaw ma leen ba nëgë ni xanaa li ci fekk soxnay premier ministre sax ci xat-xat yi sax fekku ci ñee. Man ñee yàlla bu ma leen xam ndax mooy jàmm ci ñoom.
Voilà, pour le moment kenn gisagu leen. Ba tax na ñu daal di continuer parce que sànq tantôt maa ngi wax ci jub jubal jubbanti, te loolu lañ nemmeeku ci mbirum foncier yi. Gis nañ le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre, rôle bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko ci joué. Ousmane Sonko sax jël na ab décision que ni tabax bi nañ ko arrêté fii ak 2 mois ñu saytu. Ba taxawal benn commission boo xam ne ca primature ba képp ko am suuf pour ñu saytu la, xool ba xam nan nga amee suuf. Nan nga jàngatee décision Ousmane
Jàngat bi yomb na. Yow soxna Ndaya, Assane Mesere daa jubadi. Assane Mesere tey bu yoroon suuf ñëw def la prête-nom. Waa ndax buñ ne ku am suuf fee na ñëw régulariser, ndax yow mi ñu def prête-nom da nga ñemee dem?
Xalaatuma ko.
Voilà, moom it du ñemee dem.
Su ma ko Xalaatuma ko.
Waaw, loolu rek déjà. Loolu rek déjà ab tame la. Loolu rek tame la buy segg. Ñu bëri duñ dem. Ah, ku moom xar mi nga bàyyi buum gi. Yow kay bu ñuy woote fenn naan ku moom xar mi, soo def sàcc da ngay wacc buum gi de. Loolu mooy waccal buum gi.
Kon piège la leen.
Waaw, loolu mooy waccal buum gi. Boo moomul xar mi waccal buum gi. Loolu la. Kuy kan mooy jubadi di dem di régulariser?
Ah, kan mooy dem ca primature?
Waaw kay, léegi nag mu des léegi bu ñëpp ñëwee nag wala ña ca ña néew bu ñëwee nag maa moom nag ñu xool leen nag ne leen lii lu leen ko jox.
Enquête.
Parce que foo xam ne kenn waru koo joxe ak noo ko mën a amee jubut. Léegi nag pour tëj gémmiñu gars yi dafa am lu ñu njëkkoon a def, mu am ñuy jóg di leen tubayul di wax. Nga gis ay magi Ndakaaru yoo xam ne sax jiite nañ ay mouvement xaw ma lan waa Ndakaaru.
Man ma yaakaaroon nañ dañoo war a défendre waa Ndakaaru. Ñuy défendre sàcc yi, les bandits de col blanc. Looloo fa nekk. Léegi ñooñu nag la ñuy tëj seen gémmiñ. Léegi nee nañ leen fii ak 2 weer. Ah, ku moom ñëwal feeñu. Suñ tekkee 2 weer ñemewoo ñu daal ne ku feeñuwul ñu mokk ñu rukk ba mokk rumbox bu fekkee ci littoral bi la. Bu fa benn taxaw, man damaa bokk ci ñi nga xam ne damaa gëm ne dara waru faa taxaw. Lu ca laal 100 mètres ci géej gi daa war a daanu. Te lu ko jege, yenn jege yi bu tegaloo ëpp R+3 na wàcc, na benn bi wàcc, na wàcc ba tomb ak fii la ca gannaaw laa wax de laata ndomba gi. Loolu laa gëm.
Mais suñu gisee am ñuy génn xamle que ne amuñu fa dara ci wàllu suuf, Abdoul Mbow dégg nañ ko muy wax que ne amul terrain benn, maanaam amul benn terrain boo xam ne mën nañu wax ne moom moo ko daal di moom. Ñuy génn Kan ci?
Xanaa mburkaat bokk ci. Abdou Mbow.
Abdou Mbow nee na amul benn terrain.
Ah, mburkaat bokk ci wala amu fa?
Ah, mbu cité nañ ko, mais nee na moom nee na amul.
Ah waaw, mbaam du fekkee neexi tan amul benn problème. Ñun dañoo bëggul ku fa am dara rek. Bu fekkee ne kiiwul tamit, ah, nañ ko ko nangul rek.
Ñu xaar yoon daal.
Waaw, nañ xaar yoon. Awma kay moo gën nañ buñ xoolee xam ne lii ñu téye amul borom kay, ñu ne kon amul borom, kon kenn jëlu ko woon, amul benn problème. Fi ne nii kay.
Mais Caxat-caxatee gi ñu caxat-caxatee suuf si, parce que Mbourkat ak Thiès Nouvelle Ville, maanaam foo munti dem gis nañ ne politiciens yi jël nañ fa littoral bi, corniche bi moom kenn waxaale wu ko.
Politiciens yi dañoo weexu dunq de, du ñoom rek de. Homme d'affaires yi yaa ngi ceeg leneen ak leneen ak ñeneen.
Ah, du ñoom.
Dëgg la nag, bu politiciens yi jëlee faaw ñu jox magistrat yi, parce que fa ngay yóbbu mbir mi, ñenn ci magistrat yi jubut yi, bu fekkee am na yenn journalistes yi waroon a jéebaane wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Fi ne nii, soxna si, fi ne nii boo bëggoon a am xaalis del commencé laal yenn dossiers yi rek, léegi nga commencé gis gars yi di muslu ci yow. Man nag moom maa ngi koy wax fii, Saa Wolof kenn contrôlé wu ko, baayam ak sëriñam sax contrôlé wuñ ko. Waxantuma laak nag, parce que damaa gis koo xam ne daa dem ba ci benn waay, dégg naa jot naa encaissé 9 millions, yabalu ma ko, maa la ko wax sama doo xam ne dinañ xam seen bopp. Kenn contrôlé wu ma, nit mënu ko. Man nit mënumaa contrôlé.
Maanaam explique.
Ma ne sama ndey ak sama baay bañ ma juree ba ma mesure, rawatina ba may dugg sama 40 at, nit contrôlé tuma. At yi nit daan am, at yi nit di am, Yàlla di ko yónni mu doon yonent, dama koo am. Bi ma ko amee nag kenn contrôlé wu.
Dafa am ñu lay contrôlé.
Waaw, non, dafa am ñu wax ne dañ maa contrôlé.
Ah ok, dañ laa jox koppar.
Déedéet, ñoom ñoo jël koppar parce que dañoo jàpp ne dañ maa contrôlé. Waaw, parce que problème bi mooy man ku ci amut loo taq waaye ba sa ginnaaw bandang, man nit du ñëw rek jox ma dossier ma di ko kii, parce que du ma tooñ, bëgguma tooñ sama borom, bëgguma tooñ sama morom. Waaye lu ma xam ne lii intérêt askan wi la, mënoo wax a wax a wax ba du ma ko wax. Gis naa ci ñoo ñi dàqa dénoncé. Am na ci ñoo xam ne maa ngi gis ñu commencé wax naan non non, na baykat yi sax, am na ñenn yi village waaye sax bàyyi, ah, comme industrie yi ñu naan bu ñu am suuf. Suuf boo ko bëggee, jarutoo jaruta moom 1000 hectares mën nañ la koo jox, mais lu ca moom wuti baykat yee ko moom, wala ñi ko mënta exploité, nañu xool loolee ne jox, maanaam mu nekk sous forme de location, nga ànd ak ñoom ñu di ci am dara wala nangam nga exploité. Ku mel ni Babacar Ngom, commençant par moom nag laay wax, parce que moom mooy doomu Sénégal. Fa ma dem gis naa fa ay ñoo xam ne 600 hectares te dëkkuñ fi, des Libanais, ay des Espagnols, ñii 400 hectares, ñii 600 hectares. Maanaam bu ma doon wax dama naan jox ko ñooñ, jox ko Babacar Ngom a gën. Waaye Babacar Ngom moo keneen ak keneen ak keneen, suuf la nit warta moomati. Ci yow da ngay bay rek, bay du problème, nañ la ko jox ci garantie boo xam ne 15 ans mën nga ko exploiter en cas buñ ko soxlawaatee, buñ ko kiiwaatul ñu renouveler waat ko. Beneen bi mooy réciprocité. Ku nekk na mu la def na nga ko ko def. Gabon bu defee ne dafa tobbi ne visa lañ fay duggee, les Gabonais bu ñuy dugg Sénégal nañ am visa. France bu ne visa lañ fay duggee, Français nañu am visa. Liban, fii laa koy waxaat. Foofu nag damay wax sama mbokk libanais yi, aw ma ak ñoom, ce n'est rien de personnel, du daray personnel, mais damaa mënta nangu nga seenub dëkk fa ngeen cosaanoo. Sénégalais bu fay dem di liggéey, ñu ne la du ngeen fi amee doom. Su ngeen fi amee doom, ndaw si am doom, yow ku góor ki mën nañ la faa bàyyi, waaye ku jigéen ki day ñibbi mook doomam. Ndax suñu dëkk daa xat, dee su fi juree. Ma ne fii nañ wax ak libanais yi lu leer, ñi fi bëgg a nekk nañu def série de marche contre seen dëkk ba seen dëkk delluwaat ginnaaw, ñu jox leen àpp. Fii laa koy waxee.
Ñu jox leen délai. Ñu def ñoom ay série de manifestations. Suñ koy def, mën nañ cee ànd ak ñoom, parce que loolu du dëgg, du yoon. Sénégalais yi, li ñuy dund biir Liban dara baaxu ci. Ba pare ñoom bu ñu ñëwee fii, bien sûr ñun hospitalité la ñu wane. Li ñu def luñ ko def, mais dafa am loo xam ne nag maanaam ñàkk fayda la.
Dëkku teraanga.
Ñoom ci boppam nañ leen soññ ñu wax seen gouvernement ñu traité sénégalais yi, parce que la ñuy traité sénégalais yi, bu ñu ko doon def européens ak ñëpp, ma ne noonu lañ mel, mais defuñ ko tubaab yi. Tubaab yaa ngi fay sëy, di fa amantey doom, di fa jur, lijjantiwuñ ko. Der yu ñuul yi ñu wax loolu, te ñun ñu bokk ak ñoom ndey ak baay fii, mënut a nekk. Moom kay dañuy bokk ak ñoom ndey ak baay fee, bokk ak ñoom ndey ak baay fii, mënuñ ko. Kenn ku nekk na mu la def ñu def la ko. Réciprocité bu wér, nañu def loolu ci enquête, parce que loolu duy caaxaan, ñi ngi leen fay bundu xataal. Waaw, te yaakaar naa ne buñ dellu woon ci loolu, bu ëppee ku bu amee kuy perte, ñoom ñooy perte. Waaw, nañu traité sénégalais yi foofu traitement bu baax, parce que Maroc gi seen nawle la, ay naar lañ comme ñoom.
Dëgg la.
Mais na Maroc doomu Sénégal sonnewu fa ni muy sonne Liban, wala mën naa nekk loo xam ne ak caay-caay loo xam ne du lu officiel, mais fee dafa officiel. Maroc ci boppam tey am na lu ñu may sénégalais yi loo xam ne mayuñ ko keneen, parce que ñun ak ñoom dañoo am ay rapport yu jege. Te yaakaar naa li fi nekk ak li fi ni ñu liyee ak Liban ak libanais yi nga xam ne ñi ngi nekk fi naaru Beyrouth yi ñoo fi ëpp fuuf. Ñun suñu diggante ak ñoom moo war a gën a neex, te yaakaar naa bu dee suñu côté neex na fii, rafet na. Mais bu rafetul fee day ñaaw fii.
Day ñëw fii nii.
Te man sama combat sama combat bëgguma mu ñaaw, dama ci amee xarit, te sama combat laa ko nar a def nag loolu.
Te bëgguñu mu ñaaw parce que
Voilà, loolu daal gis nga, damaa bëgg daal Sénégal moom sawaay dañuy respecté. Ci nii wala ci naa, am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ suuf si ne béy, am nañ nangama nag.
Dëgg la.
Foofu nag laay delluwaat.
Am nañ ay ressources.
Wax ji fi ñu toll nii, da nga gis koo xam ne day taxaw di dénoncer ba pare bëgguta laal yenn intérêt homme d'affaires yi. Yi taxaw au nom de quoi ñuy jël suuf soo xam ne yow ñi la ci gën a yey, ña nga xam ne ñoo fa dëkk, seeni maam ak seeni mama, seeni mamaat ba nëga ni ñu jékki-jékki nangu ko ci ñoom. Soo jaaree ay jëlaax, ay ndengaleer, ay lii, sa yaram yi day daw. Keroog dama fa dem tourner y a 10 jours ci ginnaaw. Gis nga suuf soosu ma fekk fu ñu labouré, fi ñu labouré nii la mel daanaka, ñuul kukk. Ma laaj waa ji ne lii xanaa produit la, mu ne ma déedéet, suuf see mel nii. Hectare bi, récolte bi lu mu néew néew day génne 35 millions wala 30 millions. Am na ci yoo xam ne day dem ba 40, 45 millions ci yenn variété.
Xoolal loolu.
Xoolal suuf su mel noonu, hectare bi. Nit mën faa jël ay 400 hectares, ñii ay 600 hectares, doon ay doxandéem. Moom suuf sax, maanaam man damaa xamut ban sens lay am. Yow du bay ngay def kay, nañ la jox nga bay.
Voilà.
Mais bëgg koo moom abadan daay man dappet, bis boo dee woon tey sa njaboot daal ñëw séddoo ko, fu mu tegee.
Doy na waar.
Nañu nanguwaat lépp. Voilà.
Voilà, ñu ñëw ba léegi ci li nga xam ne moom mooy régime actuel, mais gis nañu Sénégal dëkk la boo xam ni li mu am ci ay bor bëri na loolu. Dem nañ sax ba naan nañu wàññi train de vie wu état, doxalin bi nga xam ne maanaam manière bi nga xam ne la état dunda, ñu wàññi ko ngir ñu mën a suqaliwaat suñu réew. Ca boobu la jamono la ñu publier ay rapport yoo xam ne dafa fësal ay ministre, ay DG, ay maire yoo xam ne rapport daf leen daal di épinglé, ñu ameel li nga xam mooy Sénégal koppar gu takku lool lool lool. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne aussi defaat nañ ko ngir la nga xam ne askan ñoo ko moom, ngir mu delluwaat ci ñoom.
Non, xam nga loolu. Bor bi tey bu dee 16 000 milliards. Jàppal ne 6 000 milliards yëpp moom la mooy li gars yi toje wala lu ko ëpp boobu, su fekkee da ngaa généreux. Te ci bopp ba la tàmbalee, ki jiite woon réew mi dàq sàcc ñëpp.
Ak kan, Macky?
Macky Sall. Maanaam haute trahison moom la njëkk a def ci réew mi laata dara di xew. Avril la toog, mai, juin, juin ay 8, avant le 10 juin, premier rapport de présentation Petrotim fa la def haute trahison ak délit initié. Parce que bi muy doog a toog, dafa am benn soxna bu teewaloon benn société bu ñuy wax Tullow Oil.
Tullow Oil.
Ñu koy wax Awa Ndongo. Mu ñëw indi bataaxalu njàmbat ci cemp tengu Aly Ngouille Ndiaye. Maanaam une lettre de dénonciation ci taabalu Aly Ngouille. Pour dénoncer ne régime bi bu yoon wala Karim Wade dafa léser ay àq, seeni àq, parce que ñoom ñoo waroon a am mbir mi. Fekk nag Macky Sall xiif Karim Wade xiif goo xam ne pour toroxal ko, daal di woo waa IGE ngir ñu càmbar ko. Ñooñu càmbar xam ne sàccut wala luubalu ko wala tojewu ko, waaye ki mu jox bloc bi muy Frank Timis amul dayo bi, Maanaam amul, mënu ko, amut alal ji.
Bloc bi.
Ci gàttal. Ñu ne ko bu ko jox, waaye yow am nga sens parce que président bi nga fi wuutu promulgué wul woon décret bi. Ah, Macky Sall maanaam déconseillé nañ ko ko. IGE nee nañ ko kii baaxul. Abdoulaye Wade mën nga ne waxuñ ko woon loolu, mais Macky Sall wax nañ ko ko. Waaye yow nga waat ne: je jure devant Dieu et la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, se faire observer et de faire observer scrupuleusement. Dinaa wattu wattulu. Waaw, loolu dàqonte wut ak scrupuleusement. Fekk intérêt Sénégal, fekk kii mënu ko, du ko jub, nga jox ko ko. Loolu mooy délit initié, parce que sa rakk nga ci tàbbal. Sa rakk ab journaliste la de formation. Yow xam nga miin yow met nga. Waaw, mais yow mi ko xam ba pare sa rakk ne ci léegi, ku ko ci dugal, yaa ko ci dugal. Loolu mooy délit initié. Haute trahison doo ko ñëwaat. Haute trahison sax a jiitu, parce que fekk nga lu dul intérêt Sénégal nga teg ko. Moo tax waa ji ku ko jàpp jàpp sàcc, ku ko bàyyi bàyyi sàcc.
Mais ak tamit dafa waxoon ne doguma la que ne am na rapport yoo xam ne sama conc laa ci teg.
Voilà, loolu kay.
Am na dossier yoo xam ne autant pour moi.
ay dossier Sama conc.
Voilà.
Léegi ki def loolu kay, lu yàqu ci réew mi mooma. Macky Sall dem na ba bu amee ku jub, maanaam njubug Aline Badara Cissé gi da ko daan fàttali njuba dem gi, moo tax mu tàqaloog moom. Njubug Moubarak Lô gi da ko daan fàttali njuba dem gi, moo tax mu tàqaloog moom. Njubug Sori Kaba gi, xaw ma déedéet, kii Lansana Gagny Sakho daf doon fàttali njuba dem gi. Loolu moo ci nekk. Da ngaa demoon ba boo jubee déranger Macky Sall, mujj na sax boo nekkoon tey wàllu takk der wala nangam, il faut nga dugg ci dara ne lëjji ba sénégalais yi jéppi la pour mu promouvoir la. Xam nga lan la ciy doyee? Parce que bu la réew mi jéppee, dama lay jox comme ku meloon ne sëñ booba Sankara te nekkoon Parcelle, dem ci pharmacie di jënd garab. Yow garab gi ngay jënd, yoon da koo tere ku ko jaay nit te amul ordonnance. Yow ngay homme de loi, fekk fa nit muy jëfe loi, yow xanaa da nga ko war a neexal, parce que yow ci loolu lañ la teg ngir nga joxe loi. Yow nga ne ko jalgati loi, mu bañ, nga woo ay nit ñu war koo takk patam patamee ko. Yàlla dimbale ko booba caméra yi di la jël ci kanamu àdduna bi ba ñëpp tege ci, war a xam ne yow mii ku ñu war a rikk say ndomba tànk, waratoo sax jiite nit. Mu jëlaat la, yokkal la, teg la ca sûreté urbain gee. Moo kooku koo ne ko tëj ko, du hésiter, parce que day xam ne looloo ko fa bàyyi, ndax daa def lu jubut bañ promouvoir ko. Loolu mooy bu loo gisati lu juba di defal, yow def loolu la lu jub, loolu lay tekki. Yu mel noonu nag la Macky Sall di, dama la jox boobu rek parce que boobu mooy bi gën a flagrant, feeñ ci ñëpp. Mais ni nga ko waxee ci kooku, man nga ko waxee ci Ndella Fall wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak yu demee noonu. Mooy kan ba di téye fii su jàmbur. Beneen bi mooy tamit moom am na leneen loo xam ne da maa ngi ci gëstu.
Moom kan?
Parce que ma ne waaw, am na ci dossier boo xam ne laa wax. Ñu ngi ci gëstu yi. Parce que tamit am na ci boo xam ne ca imprimerie ba ñuy jox marché naar ba ñuy jox bulletin yi ñu war a produire, kooku am na beneen société bu muy sous-traité. Nu mu def ak sous société boobu, sous-traitance boobu, daanaka par élection ba élection lay ubbi. Xaar nañ xaar tuuti.
Dina ci ñëw Baax a baax.
Réew mi dana jag.
Mais tamit gis nañ kenn koo xam ni def na post ci page Facebook am, ñu Thierno Bocoum. Ñu ngi koy sax partagé ci li nga xam ne rek moom mooy réseaux sociaux yi. Moom Thierno nag ma ngay woowaat ñi nga xam ne ñoom ñooy régime bi, di leen xamal que ne kat am na ay promesses yoo xam ni respecté woo leen ko. Délai yi dépassé na, waaye tamit am na benn maanaam confusion ci rôle yi nga xam ne ñu ngi koy joxe. Maanaam daal ci gàttal la mu bëgg a wax rek mooy que régime bi maanaam daal ñu ngi dund li nga xam ne moom mooy réalité du pouvoir.
Xam nga moom, ba mu jógee ci Idrissa Seck, xam nga dafa nekkoon député du peuple, di def liggéey bu am solo. Ah, mooy 13e législature bi mu nekkee woon ak Ousmane Sonko. Bokkoon ci ñi gën a ràññeeku. 14e bi war a ñëw, ñu dindi ko yóbbu fa Déthié. Nit ñëpp wax nañ ne carrément Thierno Bocoum mii ñuy dindi kat am na fi njariñ. Mais yi loolu bàyyil nit ñi waxal la ko. Yow nga jóg di gedd wala di ko naqarlu ba far génne, yaay kat kenn nga réew mi. Buñ ko jëlee dañ ko jox keneen. Heureusement que Déthié Fall mi ko wuutu it def fa liggéey bu rafet comme ni mu ko daan defee, pour ne pas dire bu gën bi mu daan def. Loolu nag daf cey jógee ci njuumte rek lay dugg. Lii mu wax nag du dëgg.
Ne délai yi wala nangam, délai bi lan la ci jublu? Loo yaakaar ne yow moom la jublu ci délai yi?
Est-ce que nekkul ne liñ doon wax le 15 alors que plan
Waaw, mais loolu ku mel ni moom war naa xam ne loolu amul.
Voilà, waay.
Xam nga président Bassirou moo wax ñu ne ba nañu kii balaa le 15.
Nañ ko proposé ab plan d'urgence balaa le 15.
Waaw, plan d'urgence balaa le 15. Waa léegi proposé ak ñu wàññi ko le 15 bokkut. Bu dee tappalekat yële nga xam ne mooy télé faral Macky, nga xam ne yooyu la ñu def ba yóbbaale la induire en erreur. Ah, dañ ne in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Yonent bi daal nee na suñ leen indilee du moom la Yàlla yónni woon mu wàcc ñun. Nee na buñ leen yónnee indilee xibaar bu juunu ci Alxuraan, maanaam bu juunu na ngeen ko leerlu. Lii la suñ borom wax. Kon moom war naa bañ a dugg ci erreur yooyu, xool ba xam ñoom ñoo ko wax. Kon respecté wuñ délai bi. Moom bu nee respecté wuñ délai bi mooy dañoo wor wala dañoo fen. Laa nag ñoom ñaar nag bi mu waxee loolu nag, digganteeg moom ak ñoom am na ku fen, te jàpp naa ne moom moo waxul dëgg. Parce que ñoom waxuñ loolu. Mu tegaat ci beneen ban.
Nee na promesse yoo xam ne respecté wuñ ko, peut-être appel à la CAN, bien vrai que ne précisé wul.
Waaw.
Mais suñu njort.
Promesse yoo xam ne respecté wuñ ko.
Respecté wuñ ko.
Waaw, man de bu nee respecté guñ ko danaa nangu.
Respecté wuñ ko, waaw.
Voilà.
Wuñ ko.
Xam nga am na poste yu dal man moo tax it foofu it damay wax ne xam nga nit boo xasee wax ba nga waxagut libre nga, waaye boo xasee wax yeew nga sa bopp. Comme certains postes la ñu waxoon.
Waaw, certain la.
Te mbir yi jeexagut, li des ëpp na 300 postes di dem, certains weesagut. Su ci jëlee ñaar def ko appel à la candidature wala ñett ba ñeent, wàcc na leen. Bu ëpp xasee ëpp ñaar rek wàcc na leen. Léegi nag bu dee ak lan la wax, kon wàcc na leen. Kon ñoom nañu fexe balaa poste yee jeex ñu fexe wàccoog li ñu waxoon. Parce que ñoo ko waxoon. Ñoo ne woon certains postes. Heureusement ba ni nga ko comprendre.
Voilà.
Am na nag ñuy wax leneen waaye waxut woon.
Est-ce que nekkul ne waxi opposant la, dafay opposé?
Waaw, non, moom laa wax, man dama koy nangul, mais nag lu tee. Waaw, léegi waxi opposant la te man maa ngi bokk ci mouvance bi, Diomaye président laa bokk. Léegi nag bu opposant bi waxee mu nar a yàq xel yi, danaa ko indiwaat leeral ko. Loolu la rek.
Voilà, ñu jeexalee ko ci opposition bu yees bi nga xam ni am nañ ko wala ñu ngi koy bëgg am, parce que APR jamono ji ñoom pare nañ pour laxasuwaat ba dëgër jàkkaarloog régime bi fi nekk. Amadou Ba rek récemment wax na que ne dina sol mbubu opposition, opposant autant pour moi, taxaw jàkkaarloog régime bi.
Dafa mel kon solo gu ko woon.
Non, dafa demoon ñëwaat na.
Waaw, mais dem
nag pare na ngir téye li nga xam ne moom mooy flambeau opposition, puisque moom mooy le chef de l'opposition.
Waaw, na fexe ba nekk chefu APR, parce que APR la àndaloon, Benno Bokk Yaakaar la àndaloon. Na fexe ba continuer nekk chefu Benno, fekk mi ngi nekk chefu Benno rek di nekk chef de l'opposition. Beneen bi nag mooy damay opposé wala damay def nangam, loolu duy wax lu ñuy, loolu du lu ñuy wax naan dinaa ko def. Non, da ngay ñëw rek jëf ko, soxlawut. Ousmane Sonko moom bi Idrissa Seck naan mooy chef de l'opposition sax na ko jëlal, waaye ci xel yi xalaat yi ñëpp xam nañ ne kii mooy chef de l'opposition pour man. Mais nag opposition dafa war a am, parce que tamit loolu mooy tax réew mi di dox. Ñi nga xam ne am na ñu leen teg bët. Presse dafa war a libre tout comme opposition buy def liggéeyam. Mais nag opposé président Diomaye yomb na de, waaye it jafe na. Yomb na parce que état de droit lañ nekk. Lépp lu droit bi mel dañ koy respecté. En tout cas bu ñu bëggee bafouer seen ay droit, man waa jafe na parce que da ngay manqué ay argument.
Ah bon?
Ah, du ñëpp ñëpp a ngi woon xiim. Il a fallu que rek Waly Bodian xaw a maye tànk keroog tuuti, ñu xaw cee jafandu. Wala gars yi le 15 bi ñu yaakaar ne lii la, xam nga nag dañoo bëgg lu ñu opposé le 15 bi ñu bëggoon cee jafandu.
Excusez-moi, ok.
Waaw.
Mais gis naa aussi tamit am na leen loo xam ne maa ngi ko doon bëgg a fàtte, mooy que la nga xam ne El Hadji Assane Gueye àdduna ko ci wax sa xalaatam. Sidaat xamal ko ne ko daa dëgg yi nga daan wax, maanaam dëgg yi ngay wax ni daawoo ko wax ci jamonoy Macky Sall. Mën nga may temps régime bi parce que 2 mois lañ ci def loolu, ab jural ko li nga xam ne moom mooy ab sanction ba jamono ji ni amoon tout temps d'antenne foofu noonu ci RFM. Kon liberté boobu tamit amul ci presse bi, te régime bi di mën naa ni défendre régime bi moom moo ko jural loolu.
Waaw, mais li mu ko wax nag dëgg la, mais ni mu ko waxee it man rafetlu ma loolu quoi, ak fi mu ko waxee. Xam nga koo nekkal ci benn kii muy sa kilifa, am na loo xam ne boo ko doon wax, mais demal nga wax ko soxlawut. Dafa mel ni genre xeetu tappaas la, waa ji doon benn genre bon xol daal di seede ci sa ay ci sa ndëgg sërëx maam nga dugg ci.
Tey maanaam Sidaat moo ci gën a gagné, te dafa mel ni loolu waajaloon na ko. Beneen bi it, même moom Sidaat tamit, ni mu waxee ni daaw ko waxee de.
Ah bon?
Ah, daaw ma ko dégg de. Fii daal Cheikh Sarr daal xam naa ne daan naa dégg muy taxaw di wax lii. Animé ba mu yàgg daal di taxaw wax ak réew mi. Bécaye Mbaye doon naa gis mu koy tàmbalee di def, waaye daa mujj daal di njar bisaab bi. Ba mel ni mbër taxaw sax ci kiyam commencé di wax, mu naan ko bu ma nil problème ak wala bu ko nangam nag affaire yooyu. Modou Mbaye doomi Bécaye.
Doomu Bécaye.
Daal xam naa ne bu taxawee wax bu taxawee wax Dinaan daan na waxi nii.
Modou, ñu koy nuyu bu baax bu baax.
Soxna Ndeye Ndaa Touré bu taxawee wax dinaa ne ah, wax na li mu waroon a wax.
Dëgg la.
Waaye buruxlu bi moom daa mujj bari. Waaye ñoom gaa yëpp ci lañ ci biir lañ nekk. Ñoom télé boobu daal sa waay. Daanaka rek daanaka ña fa moom seen bopp bokk, ña fa doon wax bokk li, parce que askan wi am na fu ñu toll woon. Foo xam ne wax liy dëgg wàññiwul dara. Parce que benn dëkk bu toll ni Ziguinchor, raison bu toll ni Ziguinchor, ñu privé ko, wala Casamance gépp sax ñu privé leen ñetti bateau yoo xam ne nii mooy dox soxla askan wi, ñu téye leen ne dañoo nekk chantier.
Dëgg la.
Mais loolu du dëgg, tegewul fenn ñett. Mais xanaa da ngay mën a tëmbal ñaari kay seer benn bi defar, bu bee paree nga daal di wàccewaat bi dugalaat teg ci biis yi, ñëpp ne xiim. Maanaam Sénégal mel ni amatut ay star. Commencé nag ci ku la neex, Sadio Mané ak ñëpp a ci yem, kenn amu ci jom, kenn nga ci déggul international ku dut Khoureychi Thiam doo ko dégg.
Khoureychi.
Te gis nga lii ñu wax sportif, sportif dafa libre, mook chanteur ñoo yem, waykat. Maanaam appetite bi muy gën a metti, bi muy gën a metti ba gën a metti, ku ñu wax Liam Makeba bi ñu tuddee prix bi ñuy waa jox Ousmane Sonko. Moom nga doon dégg muy wax.
Effectivement, le 18 incha
Après waykatu africain yi feelu ko. Kan moo fi woyoon Mandela? Youssou Ndour, Kumba Gawlo, Kiné Lam, Ismaïla Lo, Thione Seck. Ah, Mandela yàgg naa raam, nee woon naa la dina daan. Xiifal ma di ma liggéeyloo, aw ma doole xeex. Suba su ne ñu futti la def la yaramu neen. Su yàggee di nga dund. Yooyu yëpp ay waykat ñoo ko daan wax fii. Mais ñëpp ne xiim. Rappeuru Sénégal yi nag maanaam ñëpp, maanaam ku dul mel ni ku dul dib dund gis. Doo waa kër gi may ji jaajëfal kilifa ak caat, ah, ak ñeneen ñu néew a néew a néew, kenn amu fi jom. Ku la neex nag footballeur, yow stade bi nga am sur le plan international.
Ak nit dof.
Ñaata nit ngay gis ñu waaw ak nit dof, waaw kay jërëjëf. Ñaata way, ñaata joueur ngay gis ñuy football jékki-jékki dénoncé. Sadio Mané ak lu mu ñu mën a bëgg ci moom ñaancoo mu ne pat amul jom, maa ko wax.
Voilà, merci beaucoup ça ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la doon seq ak yow bii les plateau mu nekk nag plateau bu riche, macha Allah, parce que xam-xam génn na fi, macha Allah daal.
Non, yéen xam nga Yéen da ngeen samay waay, man Man yéen laay topp.
Jaajëfal. Loolu am na. Dëgg la.
Lii moom damay ñaan Yàlla def fi barke. Fii mooy seen télé boo xam ne temps yi tappale yi bi waa Sénélec ñëwee di tappale ca jamonoy procès CEDEAO bi.
Incha Allah.
Damaa ñëw ne leen mooy biñ ne daa tàkk génne affaire yi.
Waay.
Fii laa ñëw jël sama tableau di bugaan bugaan lo démontrer seen caaxaan yi.
Di expliquer affaire yi.
Ah wa non, mujj na kay procès bi moom bañu ma ci dara. Non, xam nga waa ji daf maa tooñ nag. Est-ce que xam nga am na ñetti société yoo xam ne benn bi gën a néew, lu mu néew néew doon naa fa def chiffre d'affaires 1 million, te bu wóor na ma ne bu paree 35% yi mën naa nekk sama bénéfice. Wala 30% yi lu mu néew néew, wala ba 40%. Am na beneen boo xam ne nii lu mu néew néew doon naa fa def 2 millions wala 3 millions chiffre d'affaires.
Macha Allah.
Amaan na beneen boo xam ne it moom it noonu jékki-jékki, parce que lan ci régime bi pour nga def fa 300 000 sax problème la.
Problème la.
Mais nag ma ne leen nag lebal ngeen jaboot duuli guddi la saa neex doon wax naan jàpp ngeen ma, waaye ba jël mbir mi. Bon, même bu dul woon loolu, parce que tamit réew moom ak loo fa mën a am ba pare te liberté, man dama jàpp ne mooy li nga xalaat te muy dëgg di yoon nga koy wax. Man boo ma tëjoon kaso moo gën a yomb ci man ma nekk ci biti ba pare waxuma. Beneen nag may alerter. Dafa am benn frère président de la République, Bassirou Diomaye Faye, xam ne c'est un douanier. Dama koy ñaax, lii ñaax la, laabiire la. Na ko jëlee nu nekk, laabiire la. Ah, procès bi kenn du ñu yàqal de. C'est un douanier, ñu jële woon ko port yóbbu ko aéroport. Waa jee nga xam ne moo nekk actuel directeur port. Ci jamonoy Macky Sall lañ ko fa teg. La doon xew ci port bi am na luñ ci xam. Bi président Diomaye faloo mu jëliwaat ko, defal ko promotion, yóbbu ko Môle 8. Foofa nag tentation bi bari na. Xaalis mën na faa dugg. Rik Li tax ma koy wax nag, Ousmane Sonko dafa taxaw ne liggéey naa 15 ans impôt, lekk ma fukki dërëm bu ma moomut. Président Bassirou feelu ko ne liggéey naa may lekk ma fukki dërëm. Waaye moom bi gën a dee la kii, ndax ka taxaw ne lekkuma fukki dërëm bañ gëm ko, kookoo taxaw ne kii moo ma gën. Président, premier ministre Ousmane Sonko ne président Diomaye ko gën, moo ko gën a jub. Te loolu la ñu wan. Kon nag ngalawaay sëñ Aziz Maam Biram Diouf, Maam Biram Faye, dimbale ñu ngir Yàlla, moytu tentation yi foofu. Te ngay xool bu baax fi ngay dugg, ndax mën nañoo def dara sax taqal la ko.
Alerte la.
Ndax bu ëllëgee ñu ne ñoog moom la. Ñu nar fee am benn Aliou Sall biis.
Voilà.
Ngal la dimbale man, boo ma mënoon a soril foofu sax dem defilaat leneen, ba ma ko defalee ma jël. Procès bi dañ cee sonn daal.
Dëgg la.
Ñii faatu nañ ci.
Dëgg la.
Ñii lafañ nañ ci. Ñii kuuñ nañ ci. Ñii foxoñ nañ ci. Ñii patt nañ ci. Ñii làggi nañ ci.
Ñii dugg nañ ci prison.
Maa la ko wax.
Dëgg la.
Waaw. Lu ne am na fi. Dimbale ñu rek. Man daal damay bañ nga nekk mooy maillon faible bi. Lii daal laay wax, di wax tamit activiste yi ak ñi nga xam ne dëgg leen ñoroon, ñu ne ci fañ nekkoon nañ fa nekk ba nëgë ni la bay daan dunde màgg ba am sikkim mën na cee ngoy ba xëy dee. Li may wax nag dafa am lu ma commencé di nemmiku. Man nag aw ma ci sax problème, bu leen neexee du gars yi moom seen kii baaxul, dóor leen. Waaye daal na ñëpp xam fuñ ci yem daal, ñoo far noonu nee na.
Waaw. Voilà, yéene neen la ñu lay jaajëfal bu baax a baax sa di jaajëfal aussi ki nga xam ne rek moo nekkoon ci régie bi di Serigne Fallou Goumba la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, muy def liggéey bu rafet loolu, macha Allah. Di jaajëfal ñi nga xam ne aussi ñu ngi doon ñu bàyyi xel, di leen joxaat dig daje ndikk ci kanam tuuti ak yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.